Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi ñëwaat ak ñun si sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi ba léegi mi ngi ak ñun rek si ragal Yàlla. Ragal Yàlla go nga xam ni si la ñuy dimbalante si baax. Fa taqwa llahi wa taawunu ala al birri wa taqwa ala taxqiqi al imaani qawlan wa amalan wa aqidatan. Fal birru wa taqwa inda ixtiraanihima ala aadaai faraidi wa tarkil maxaarimi. Fal birru huwa aadaau lfaraidi wa iktisaabi alxayri wa musaaraati ilayhi. Wa taqwa tarku lmaxaarimi wa nabdu charri inda ifraadi ahadihima an al axirati. Mu delluwaat ak ñun rek ba léegi si ragal Yàlla gi, ba pare àndaat si ragal Yàlla gi di dimbalante si baax. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne dafay dëggal sa gëm Yàlla si sa wax ak sa jëf. Gis nga wax ji ak jëf ji, ñoom ñaar nii lañu war a def. Waaye boo waxee nga jëf mu def nii, kon ragal Yàlla gi des na. Mu ni ak pas-pas bi tamit, ndax moo koy tënk. Mu ni baax googu moom la mooy ragal Yàlla. Ñoom ñaar ñoo ànd. Fal birru wa taqwa indaqtiraanihima, dañ leen di composé ñoom ñaar, nii la ñuy àndee, kenn du dem bàyyi sa morom. Si loolu nag si ngay joxe say farata yi la Yàlla teg si sa kaw, mu nekk farata. Si loolu tamit si ngay mën a bàyyee li Yàlla xaraamal si yow. Kon ragal Yàlla gi am na fu mu lay yóbbu. Mu ni fal birru, baax gi mooy lan? Aadaul faraidi, lépp loo xam ne Yàlla moo ko farataal sa kaw nga def loolu. Ragal Yàlla gi mooy lan? Wakti saabul xayri, ngay fàggu lépp lu baax luñ ni la yiw la, nga def sa kéemtalaal kàttan gaaw si jëm si loolu. Wa taqwa, ragal Yàlla gi tamit, mu ne tarkul maxaarimi, lépp loo xam ne Yàlla xaraamal na ko rek bàyyi ko. Moo xam fen la, moo xam jëw la, moo xam tooñ la, moo xam, moo xam, moo xam. Mu ne nga bàyyi loolu. Mu ne loolu nag boo ko bàyyee moo lay dimbali ba ñaawteef yi mu lay puus, yenn ñaawteef yi doo si dem. Benn boobu si ñoom ñaari ñooñu nag, kenn ku si nekk day yóbbaale moromam, muy baax gi, birru gi, taawun gi, ragal Yàlla gi. Ànd dénkante ragal Yàlla, dimbalante si ragal Yàlla. Xam ne yéeg nañ yoon woo xam ni buñ ko wàccee ëllëg, lu fa waay def lu dul ragal Yàlla rek daa réccu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا.